Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax jàkkaarloog suñu papa di monument ci Pikine, di monument Sénégal tamit, Gor si Lambay. Sama papa ji def lu ne ci aar, dégg tamit lu ne def ci lu ba muy aar boobu, nee na aar boobu tolloogul fii. Jamono ji nag la télévision yi xew, site internet yi xew, ku jut wax, ku jut génn, mais ñoom jamono bañ ciy nekk boobu siiw jafe na, te ba siiw jafe lañ siiw. Kon boog te bañ ciy bay seen waar yi fi dafa rafet, dara mu see ñaaw. Ba tey àdduna ñëpp jox leen bopp, jox leen kàddu, mu nekk loo xamante ne tey ay référence lañ tamit ci mbirum aar. Nee naa la ñii ministre bi nga xamante ne ay mbirum culture dafa war a jël ñii teg ci wet gi, doon ay conseillers di waxtaan ak moom ci aar, ndax aar jëm kanam. Papa Gor Sylla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay yéen Actubuzz. Tuwaar fa kàlla, macha Allah, du nuyu seen directeur bu baax nag. Waa du nuyu employé bi yëpp nag quoi. Vraiment Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex. Waaw, seen teewaay si man ngeen ñëw vraiment rafet na lool quoi, te rafetlu dama ko rafetlu daal. Waaw, parce que àdduna nii rek la quoi, parce que nit kenn mënu koo lekk, kenn mënu koo naan. Tuwaar fa kàlla, macha Allah. Waaw, xanaa lu dul demlante ak dikkalante ak jëflante lu baax rek, parce que noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko Rasulullaay bëggee, ñu baax ñëpp noonu lañ ko bëggee. Tuwaar fa kàlla, maa ngi lay delloo sa wàccuwaay, di gërëm waa Sénégal, di sant Yàlla nag, di julli Seydina Mohamed, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di leen ñaanal fa ñu nekk, Yàlla yeesal seen jël ak bépp njullit bañ fa nekkal si barke Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amin waay, amin. Papa, keroog dañoo ñëw fii nag ci li nga xamante ne mooy nekkoon le 6 bi, keroog samedi fii ñu gis keroog fii ngéwél yëngu lool. Keroog Pikine, boo gisee sa Pikine, nit ñi ànd ak mbégte la ñu la ñuy sargal suñu papa Gor Sylla. Keroog ñu ñëw fii nga berne ñu carrément, yëf yi won ñu teraanga, ñu dund fii keroog, yendu fi ak yow, yëf yi neex lool. Keroog lan nga yëg?
Waaw, xanaa kontaan rek. Waaw, am si yëg-yëg quoi, ndax nag ku ñëw ni la du ma def dara Pikine, surtout rawatina Bercy Pikine, te doo si bokk. Te Bercy bi kan moo koy tëgg? Kan moo koy tëgg? Ma ne Bercy bi kan moo koy tëgg? Bercy bi fi am le 6 bi passé, kan moo ko tëgg?
As Mbaye ko tëgg, tëgg ko Wally Seck.
Non, comprendre ba tey li ma la wax de. Ndeysaan, tuwaar fa kàlla, macha Allah. Dama ni la Bercy bi am fii, kan moo ko doon tëgg? Ki ko tëgg? Ki ko joué musique bi, kan moo ko joué?
Wally Seck.
Waaw kay, foofu laa lay laajee. Waaw, donc waaw, ah, très bien. Waaw, rawatina kon Wally di ko tëgg Bercy Pikine. Loolu kay dama see gën a am fierté. Ndax Wally sama doom la, sama xarit la, te man maa koy daaneel. Barke Nabil Moustapha, Wally daf may wër. Sama xarit la. Bëgg sama doom Moussa Ndiaye, toile fa kàlla, macha Allah. Waa xale boobu nag moom aas bu ñëwee ni ma dama lay sargal, ndax du ma ànd ak Wally mu may tëggal fii biir Pikine, te yow sa loxo du si dugg te doo si tax rip. Ma ne ko ah, laal nga laalaake de, ndax bu ma jógee Pikine jóg. Rawatina nag sama doom di tëgg foofu, noonu laa ko waxtaan ak moom. Rawatina sama doom moom Wally Ballago di tëgg biir Pikine, ñëw na fi mu war a ñëw, ma def publicité bu doy, yaatal ba mu yaatu. Man nag Samba Diarra taxaw, àddina yëpp gis loolu, ba diaspora bi xam ni Pikine bu ma jógee ñu jóg, pi xam ni Pikine kër gu ma dugg, tuwaar fa kàlla, macha Allah, ñu jox ma loxo.
Si mbooloo fii.
Ah, ma def fii yendu, togg ñaari ñaari mën a def 37 ginaar, tuwaar fa kàlla, macha Allah, def samay kanet, samay ndox. Waaw, di luyee sama seno Samba Diarra génnee sabar yi fii fees dell. Am na ñu may woo naan ma xoolal nañu daje stade ba, ku got si laa kañ ngay ñëw ndax sargal bi. Mais sargal, tuwaar fa kàlla, macha Allah, dafa am ay sart.
Dafa am ay sart.
Ñëwal, waaw.
Dafa am ay sart.
Dinaa ñëw ci sart yi.
Yow dama lay dimbali sax.
Dëgg.
Yow da nga may laaj yow, mais yow dama lay dimbali yow mii di ma laaj.
Dëgg la.
Ñëwal.
Waaw.
Ndax ku xam yoon wee neex a gunge.
Dëgg la.
Ñëwal.
Dafa am ay sart. Xam naa dinaa ñëw ci sart yi léegi. Mais Papa Gora Sylla, sa digganteeg Thione Seck lan la woon?
Non, bul indi, bul ñëw foofu. Déedéet, bul, déedéet. Nañu wax li war a am. Sama digganteeg Thione, kooku sunu mag la, moo ñu tette, sunu waykat la. Ndax tuwaat fa kàlla, macha Allah daal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak mboole bi jullit ba mu fa nekkal. Waaw, yow léegi man fii rek laa bëgg ñu waxtaanee ba si kanam.
Ba ci kanam.
Waaw.
Ñu laal leneen.
Waaw.
Loolu day neex.
Waaw,
waaw, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy keroog ci côté li nga xamante ne nii mooy ci côté sargal boobu nga wax. Ci sargal bi keroog, li nga wax dëgg la. Am nañu lu ñu remarqué ci chaîne bi ci lu baree baree bari. Parce que Papa Gora Sylla la ñuy sargal biir Pikine. Dañ laa fekk sa biir xolu dëkk. Ñun dañ la ko fay sargal. Kan moo koy way? Ñu ne doomu sa dooma koy way, Wally Seck. Mais ñu gis keroog heure bi ak temps bi li am ci kaw, lan la woon?
Non, heure bi comme ban heure, comme nan, comme nan?
Heure bi ñu la yéegal, waru woon yéeg heure boobu. Parce que Pikine mu ngi la doon
kay day leer quoi. Waaw kay.
Parce que ñu doon xaar Papa Gora Sylla. Wally bu defee benn morceau, deuxième morceau, Papa Gora Sylla war na mën a yéeg ak gone yi.
Waaw, léegi yow dama lay sànniwaat kàddu gi. Du xam nga sargal yaa ngi si làmb ji.
Dëgg la.
N'est-ce pas que?
Waaw.
Jërëjëf, ku xam yoon wi neex a gunge. Mais sargal du xam nga ay sartam yow. Mooy lan?
Tey buñ fekkee dañuy ñëw ne dañuy sargal ku ci mel ne yow.
Waaw.
De un promoteur ba tëgg événement ba, deuxième bi. Day nekk ci kaw seen ba. Téye ci loxo taxaw ne suñu papa tey ji la ñuy sargal, ak lañ koy sargalee tamit dañ koy génnee.
Waaw, ma dolli la waat xam-xam. Ndax ku ñuy sargal moom rek a war a ànd?
Déedéet.
Waaw, dolli acca.
Moom kese warut a ànd, war na ànd ak ay public am.
Waaw.
Ànd ak ay mbooloom.
Waaw.
Dafa mu nekk la mbooloom di nekk.
Léegi ka ñuy sargal bu ñëwee fu mu war a toog?
Ah, ka ñuy sargal nag war na mën a ñëw toog ca VIP.
Waaw, léegi ki ñuy sargal buñ nekkoo da ngay jënd nag, da ngay jënd table 500 000 man.
Loolu sargal tuñ la de.
Mais lu doy waar a ngi nii. Mais dama bëgg waa Sénégal xool, surtout rawatina Pikine sama dëkk. Nañu xool bu baax a baax lii lan la. Tuwaar fakal la, macha Allah, te warul mën a demee nii. Parce que man booy bi dama ko yéene. Man booy As Mbay dama ko yéene, mais def na si man loo xam ni ñaaw na te warul mën a demee noonu. Barke Nabil Moustapha, ndax dama ko yéene lool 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 lool. Affaire bi réussir, rawatina samay doom di ko tëgg. Te moom sama jarbaat la. Mais dafa am kon lu tax moom mu ñëw ni ma dama lay sargal. Dafa am lu tax waa.
Lan moo tax?
Waa, lan moo tax kon? Am na lu tax. Seetal heure bi, heure bi ma ñëw si wa heure sargal, loolu heure sargal la.
Déedéet.
Waa léegi dañ lay sargal, da ngay jënd taabal. Léegi ma génnee 50 000. Sama gars yi ma àndal nii, xoolal léegi kon comme nu mu demee nii dañ koy négocier. Léegi yow baal ma génnee, baal ñu sama xarit bi ñuy wax Mara Ndiaye génnee waat 50 000. Mais ku ñuy sargal ndax war naa génnee xaalis?
Amu fa yoon de.
Tamay di jaayam te ma yëngal Pikine, teg samay sawar fu ne, nekkoon sa orchestre bu mag. Dëgg neexul, nit ki nañ ko jox cëram. Waaye bu fekkee sama man sama cër la ñëw. Ah, sama cër la ñëw. Tuwaat fa kàlla, macha Allah, xëy na moom loolu la gis. Mais man xeebu ma ko. Xeebu ma ko, mais nag xeeb gi xam nga mooy fan? Heure ba mu ma yóbbu. Parce que fii la ñëw ni ma bu ma demul damay xaru. Bàyyi fa or lépp la fa bàyyi, sooba la fa bàyyi. Ñëw fii si kër gi jël si ma 3 heures nangam. Sama gars yi dañoo bañoon. Mais ku ñuy wax Mara Ndiaye, sama doomu ndey Sekk Ndiaye, Atumaan Ndiaye Ngoone, moo ni ma got but bursul toj, demal. Heure bi nga demee baaxul, mais ku ñuy sargal dafa war a toog sa VIP table, même bu ñu ma sargalul woon sax, waale di tëgg man Samba Diarra Mbaye. Mais man membre la Ramdan tabax bu ñu fàtte fondement ya, c'est très important. Mais li àdduna lii lan la? Lu xew fii? Dara xewul fii, lépp a neex. Mais c'est-à-dire ni mu war a demee te demeewu ko rek laay wax. Pikine yëpp di ma xaar, Pikine yëpp di ma déglu. Si lañ ma doon dégloo wax lu baax.
Waaw.
Ak wax ak waa Pikine. Pikine nag mënuma leen fay. Xam naa ne Pikine moom man aw ma fi fans. Pikine samay famille ñoo fi nekk. Man Pikine samay famille la. Ndax dama see taq ripp te lu si xew ma soobu si ba niin si bat. Tuwaar fa kàlla, macha Allah. Mais Ñëpp ngi ma doon xaar. Damaa waroon toog minuit et demi, waroon na ma fekk si VIP yi, man ak samay nit, samay xarit. Mais samay nit ñëpp a bañ ñu doo dem. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañoo dem ni ma got nañu fekkante foofu, ndax bañ ma gisul. Après bañ ma gisee sax waar nañu, mais got heure bi mu ñëw, ñëpp di ma ko laaj.
Dëgg la, yaa ngi yéeg, événement baa ngi tas waa léegi wàcce.
Waaw, parce que dafa ñëw fii di ma jooytu. Moom As Mbaye dafa ñëw fii di ma jooytu, boo ñëwul damay xaru. Waaw, parce que lu tax got ah mais moom bi may sargal dani ma got tons indil ma, yónnee ma sa photo, ma jox ko sama photo, ma defe ni man ak moom la sax, mais mu def si ak Waly. Mais bu si defee Waly sax, man war na see mën a def boppam. Kon man mi ngi may publicité bu baax, mais defuma ak Samba ak vidéo ak ñeneen ak ñeneen, gars yi partagé affaire bu daw ba diaspora bi. Mais As Mbaye di ma yéegal heure boobu, ñëw di ma jël si fii di jooy naan boo ñëwul ma xaru.
Te keroog le 6 bi bañ toogee fii, liñ def ci suba si dafa.
Mais li ma togg samay añ, déggal ma ay 37 gi. Waa yow fii lu ne xew na fi. Luye sama sono, sama ñin ñëpp ñëw. Mais xanaa ku ñuy sargal kay di nga woo say nit, di nga ànd ak say nit, ñu teg la VIP. Waly di way, nga sa doom di way, nga jàkkaarloog moom. Ma yëg wax ak waa Pikine, wax li ma war a wax. Mais man kenn xamul lii li mu doon. Waaw, tuwaat fa kàlla, macha Allah. Mais nag yal na Yàlla dolli jàmm.
Mais ñu bari dama gisoon ñu mere Waly, ñu ne Waly Seck moo waroon taxaw gàttanu papaam, dalal ko biir, waxtaan ak moom ci public bi, wax leen ne sama papa tey As Mbaye da ko waroon da ko sargal tey ci événement bi, même bu fekkee heure bi yéex na ñëw, waroon nañ ko defaraat. Mais dañ ne dafa yéeg rek Waly wàcc dem.
Non, mais loolu yëpp Waly yoonam nekku si, parce que loolu yëpp As Mbaye la. Parce que As mënul, yow dama ne mënoo sargal nit bëgg moom mu jënd table 500 000, kon mu yóbbu ko que indi ko ngéwél gi nii.
Waaw, mu neex de.
Mais loolu fu ma am, mais laaj ko ndax mais ñi ñuy sargal kay da, mais yéen waa làmb ji ñuy sargal yëpp dañ leen di jox xaalis, jox leen sax tableau wala benn affaire wala jëkki.
Waaw, yooyu gis ñu ko ci.
Ah, mais tuwaar fa kàlla, macha Allah, moom lu mu def man romb naa loolu. Man dama romb loolu. Pikine tey lañ ma gën a téye Pikine te.
Te père ñu doon xaar si yoon lu garaaw.
Non, déggoo li ma la wax, diggante Ridis kay.
Waaw.
Loolu naroon naa yëngal stade bi.
Dëgg la.
Ba tëli bu mag ba tëli bu bees, dugal Ecotaf ba ginnaaw raay ak Pikine lu ko wër, ñu xam ni dëgg la. Ba Ndakaaru Njaay sax dama koy tudd, ndax fu ne teg naa fa sama sabar biir Ndakaaru.
Parce que dañoo gis ba événement bi tasee, ñu bari dañoo jooytu, dañoo wax nañuy sargal Père Gor Sylla.
Gor Sylla, affaire bu rëy.
Waaw, ñu ngi doon xaar.
Waaw.
Samba Diarra Mbaye wàcc ak orchestre bi.
Waaw.
Père wàcc fa.
Waaw.
Jël micro waxtaan ak waa Pikine.
Waaw.
Parce que nag ki fekkee démb mën a wax démb de.
Waaw, mais ki ñu sargal loolu la war a def, wala ku ñu war ku ñu wala ku ñu sargal wala to def loolu. Mais lu tax As deful loolu? Loolu léegi yow loolu laajal loolu As. Laaj ko sur non, laaj ko loolu.
Waaw, léegi As loolu lan moo tax loolu amul? Waaw, lan moo tax?
Ko ma dégg.
As, lan moo tax loolu amut? Père ñu di ko sargal, mu yëg war a yëg sur chaîne de un heure ba mu war a ñëw, ñëwu ko. Deuxième ba, ku ñuy sargal yaa xam da ngay ñaw ay grand boubou yu bari jox ko, yaa xam ay tableau art ngay defar jox ko, ak yaa xam ban façon wala sabar ngay jël bu rafet jox ko, décoré ko, def am sargal nañu sabar bi léegi lii, mais lépp gis ñu ko ci événement.
Ak non, des na. Ak li waral sargal bi, am na lu tax.
Ak lu waral sargal
Am na lu tax. Non, am na cause bu tax mu ñëw ni ma dama lay sargal. Cause boobu yow war nga koo xam lan moo tax.
Mais monument nga toog, boo jugee nit àdduna jug.
Kon yaa ma koy waxal, loolu neex na ma. Kon xam ngeen yoon wi yéen ñëpp, ah. Kon yéen ñëpp kon xam ngeen li xew. Yéen même journaliste yi, yéen xam ngeen li xew. Li nga bu ko nit ki li mu war a def bu ko deful, kooku nuñ ko war a def? Mais dafa lii dafa doy waar, dafa yéeme, dafa yéeme. Nit ki daf maa xool ba si yàgg ni ma ay gor si laa boo jàngoon. Ma ne ko waaye jànguma, waaye sama xel sell na. Du ma wax lu ma xamul, du ma fakk jëfu doomu aadama, mais ni nga ko defee rek laa koy waxee.
Dëgg la.
Barke Nabil Moustapha, parce que foofu dama fa am ñaari cër. Moom sama jarbaat la, ki doon tëgg sama doom la. Te foofu man membre laa fa woon. Waaw, buñ doon wax commencement Ramadan, ah, bu doon benn fan sax def naa ko fa.
Dëgg la de, yaa ngi def nga fa am solo.
Waaw.
Fondement bi.
Ah.
Ñëw ma ci fondement bi.
Déedéet, non, dama lay wax rek ni la même bu dul loolu, même bu dul loolu, même bu dul sargal bi sax, mais ñooñu war nañoo tëgg ma ñëw seetaan si man. Ñooñu war nañoo tëgg ma ñëw taxaw. Waal dëgg lu wax, Waly bu doon tëgg yëmbal sax ma taxaw. Bu doon tëgg yëmbal sax ma tey laa lay wax nii ma taxaw. Mu xam ni papa ma nga nee gor si laa. Non, daf xoolal, daf may sargal ba ñëpp di ko dégg. Yàgg na si moom.
Bu doon tëgg fii ba New York, ma taxaw, mu xam ni papa ma nga nele, dina ni kii, ah, kii sama baay la, dina ma sargal. Kon Wally yàgg na maa sargal, parce que Wally xëy na lii mën na koo yëg, mën na koo bañ a yëg.
Waaw, parce que ci biir communication.
Waaw.
Am na erreur bu am. Ñu bari dañoo foog ne Wally Seck mooy jëloon décision pour sargal la.
Waaw, parce que boobu moom As Mbaye, yow xam nga ne loolu la indi teg yow. As, yow xam nga loolu am, yow xam nga loolu yow.
Ah, loolu la indi teg kon.
Ah, yow xamoo loolu yow.
Ah, ñu bari loolu la ñu tegoon parce que.
Waaw, loolu, mais war nga xam loolu, gisoo traag yi.
Waaw, traag yi gis nañ ci per.
Waaw, mais waaw, lu tax moom def si bokk te moom xam ni moom may sargal? Non, yow laay laaj, yow maay sa journaliste tey.
Tey yaa may laaj moom.
Waaw, déggoo li ma la wax, waaw, loolu laa bëgg nga wax ma.
Ah, loolu yéem dama de, xaw ma nag lan la.
Non, tontu si. Wax day am tontu, ku la wax da nga koy tontu, waxal. Mais Waxal, waxal, waxal.
Babacar. Père daal tey man tey père tey daf may questionné man.
Yow xool, kenn mës ta gis lii.
Kenn mës koo gis.
Koy.
Lii dafa garaaw, père.
Waaye lii, mais lii neex na.
Man dama as damay yow yaa war a tontul père yow.
Non, man kay fo acca.
Ah waaw, gis naa daal traag yi ñu def la ci yow ak Wally Seck.
Waaw.
Ñu nag à cause bi lan la? Xam nga dafa am benn affaire, marketing dafa am. Est-ce que nekkul père Marketing.
Kon dama marketing quoi. Alhamdulilah.
Da ngay jaay.
Amiin. Waaw, kon loolu la xam quoi, kon moom loolu la def si man quoi, mais fa mu ko war a teg tegu ko fa. Loolu nga bëggoon xam, wax naa la ko, wasalaam. Yal na Yàlla dolli jàmm, sant naa leen, gërëm naa leen.
Fa lay yem père. Kon marketing la doon def ci yow.
Waaw, jeex na.
Jaay ne Père Gora Sylla la ñuy sargal, dem ba ci bés bi ñu gis leneen lu loolu. Kon boog am na ñoo xam ne ñu ngi balaame Wally Seck naan Wally wartoon tas, dafa waroon taxaw xaar papam. Am na ñu bari nag, parce que réeroo am na ci nag.
Waaw, xëy na ñooñu seen xel a toll foofu, waaye man ba tey romb naa loolu. Man Wally sama doom la, sama xarit la, moom lu mu def neex na ma. Moom bu toogoon farakulaay sax neex na ma.
Dëgg la.
Ndax xoolal, kooku nit ku baax la. Bu wàccee seen bi sax war naa mën a taxaw, man amul problème. Man du man réylu ma loolu. Et puis diisalu ma ko, no problème. Fii àdduna la, xam naa ne li Yàlla na ma si man, allah kulli allin suñu borom dina ko def balaa may génn àdduna. Allah kulli allin, ndax dama am yaqin boobu. Barke Nabil Moustapha, sama liggéeyu ndey, sama barke baay ak yéen a ñëpp jàmm moo ma téye ba léegi. Mais kon man Gor Sylla Mbaye kenn waxatu ko, ndax saabu du fóot boppam.
Dëgg la.
Waaye ku tëdd ak sa ngegenaay di nga xam yaay kan, te xam naa maay kan. Barke Nabil Moustapha.
Te bu ñu doon def reportage biir Pikine gi, ko dékk micro lu baax lay wax ci yow.
Waaw, xëy na waaw, mënut a ñàkk. Waaw, ndax man, ndax waaw, ndax ñëpp laa yéene jàmm. Mais xam naa ni moom boo doon seet moom téeméer, moom buñ doon 100 personnes, moom benn personne xëy na mën na see bañ a wax naka su waaye ñëpp moom la ñuy wax si lu baax, ndax xam nañu loolu si man. Ndax fii ginaaru kenn nenul kenn. Fii ku fi baax gaa yi wax ko. Boo melee neneen tamit gaa yi wax ko. Barke Rasulullah, li ngay jaay moo lay jaay. Waaw, man nag jaay nañ ma te fayuñu ma.
Sa diggante ak Ndongo Lo lan la woon?
Waaw, kooku sama rak, sama jarbaat, sama xarit, bëggaloon ma boppam nag, ma tette ko nag. Waaw, ma tette ko lool nag. Waaw, barke Nabil Moustapha. Waaw, kër gi la ma njëkk a wayalee, boo bëggee gis kuy tëgg demal si moom. Kër Fallou Thiam gi, takk Fallou Thiam. Loolu xaw ma 93 la xaw ma. Dama ko wayal si ay programme. Loolu ndongo boobu est-ce que non boobu nekkul ay 93, loolu yàgg na, loolu yàggul noonu sax, mais boobu ndongo booy la. Mais di way lu neex si loolu. Tuwaar fa kàlla, macha Allah, di ma ko way. Ba muy dem di way li nag, Papa Ndiaye moom dafa ñëw ba fii, wax dëgg Yàlla. Mi ngi si dëgg, maa ngi si fenn. Te bu ëllëgee dinaa ko waxaat. Grand, ah man de yow laa xam. Wax dëgg Yàlla, mais damaa dem way lii fële Ravin, mu def buzz, pap ni ma il faut ñu def ko single. Te yow laa ko fental, moo tax ma ñëw di la tàggu si. Ma ne ko ndongo da ngaa gore rek te baax ndeysaan. Mais ndongo bu yoon jeexul wax sul du jeex, loolu la tontu ndongo ni ko demal nga wayal ko. Bul defe ni nag Papa Ndiaye moo lay wane, mais yaay wane Papa Ndiaye, ndax morceau bi fétiche la. Fu ma ko foo programme ñeeño bu ma mës a tëgg, foo ko woyee kenn dootul toog, mag ak ndaw ku ne xajal ma ma jàll ji day bari.
Waaw.
Tuwaat fakal la, Yàlla na suuf sedd si kawam.
Amiin waay.
Oui, Ñang Baalo, yal na ko Yàlla xare àjjana ak mboolem julli ba mu fa nekkal si barke Seydina Mohamed, waaw.
Mais père, ñu gis Pape Diouf bëgg mu la bëgg ba bu lay way yëg-yëg.
Waaw, non, Pape moom it borom yëg-yëg la. Borom yëg Waaw, moom sama jarbaat la, sama rakk la, waaw, sama xarit la.
Sa doom la, père.
C'est-à-dire àdduna moo tëddee noonu, xëy na nit moom ku ne rek ni nga toll rek moom ngay wone.
Pape mu la woyoon gor si la gor saa ngi ne dem.
Waaw, non, moom moo waxoon wol ma gor si laa bilaay sama mag jee gore waay.
Xoolal loolu.
Waaw, moo waxoon na loolu, wol ma gor si la sama mag jee gore waaw. Waaw, si morceau Pikine bi, waaw, way na ko si tuwaat fa kàlla, macha Allah, lépp sant la rek, parce que nit ku ne war nga xàmmee li nga bokk ak li nga moom ak liñ la boole. Fii loo xawas def xawas nañ koo xam, loo xawas def loolu jox naa ko waa Sénégal, loo xawas def rek xawas nañ koo xam. Waaw, ndeysaan, xam nga li gën a dangereux, xam nga xanaa xamoon ni garabu guddi ku xam la muy meññ bëccëg, ku xam la muy meññ bëccëg jaar nga fa guddi. Barke Nabil Moustapha.
Mais as may déggante ngeen?
Boobu léegi déggante wuñu.
Lan la, kersa ko jàpp wala?
Ah, xëy na moo xam, man de dama yëkkati sama loxo si kaw. Tuwaat fa kàlla, macha Allah, ndax li ma war def naa ko, ndax bu ma waxul woon dama lay sargal ba pare jël photo Wally yi def si, mais loolu jomm ma sax, mais moom dafa desee war a def photom sax, moom desee war a bokk. Mais kon moom comme li nga waxoon rek, kon waa marketing bi.
Yow marketing.
Kon waa léegi marketing boobu moom xam na ko, mais na ko rafetal quoi, ba pare mu teg mu si heure ak temps, xam ne daf ma sargal. Barke Nabil Moustapha, moo ko samay nit ñi ma ko war a wax. Am na ñoo xam ne mënuñu fee ñëw, noonu la ñuy continuer. Am na ñoo xam ne fii lañ ñëw pour yem fii. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour duo Godzilla. Godzilla nan lay yéegee kaw chaîne, war a jàkkaarloog Wally, jàkkaarloog waa Pikine. Non, loolu dafa loolu si Godzilla yow bi da doon ñëw. Waaw, Godzilla yow rek ma dëkk leen micro bi. Waaw, dinaa leen diggante Ridis, tuddal leen Sénégal, tuddal leen Pikine, ndax nag yàgg naa fee def. Wa ah waaw, yàgg naa def di bégal nit ñi. Tuwaar fa kàlla, macha Allah, lépp di rafet te dara ñaawul. Ah, barke maam Borom Touba, yàlla na Yàlla dolli jàmm, defal ñu tawféex. Waaw, Balla tamit, maam Balla maa ngi koy baay Balla maa ngi koy, moom ku baax la vraiment, ku mën a def lu baax la, te àdduna noonu la daal. Moom it maa ngi koy ñaanal rek Yàlla yokk garaatam. Waaw, Balla Mbuub, waaw, yàlla na Yàlla dolli jàmm, defal ñu tawféex, Yàlla defal ñu jàmm, defal ko njaboot gi, defal ko mboolem mi jullit si barke Seydina Mohamed. Yàlla baax.
Jërë ngeen jëf Babacar, gis ngeen li nga xamante ne mooy suñu waxtaan wi, waxtaan am solo lool bi ñu waxtaan suñu papa Gora Sylla, ah waxtaan am solo lool. Di wax nag mbokk internet Actubuzz TV ñi nga xamante ñooy suivre fu ne ci àdduna bi, gis ngeen mbir maa ngi nii, lii mooy xewoon keroog ci li nga xamante ne mooy ci Pikine, waxtaan ci waxtaan bu am solo lool. Ñu nekk suñu père, ñu bari nag doon ko xaar. Ah, am na nga xamante ne ñu doon def heure la, am na ñu bari ñu doon dal ci Wally ne non, Wally moo waroon tax xaar père, non, Wally sargalul père Gora Sylla, déedéet, promoteur événement bi moo doon sargal ki nga xamante ne mooy suñu papa Gora Sylla Mbaye. Kon boog nee naa ne gars yi du Wally Seck moo doon sargal suñu papa, moom heure la waxante ak moom ba heure am jotee dafa pare raxas ay dëbësam wàcc dem ñibbi. Jërë ngeen jëf.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.